إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون.
Ba julli see julli suba, soo ko mënee nexal ci lu lay delloo ci Yàlla, ci jàng alquran moo ca gën. Heure boobu sax jàng ci alquran yool bu rëy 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 nga ca. Waxoon naa leen ko ba ñuy nekkee ca jàngam alquran ma 100 aaya yaak yool bu rëy ba ca ne. Nga nekk ca loola, nekk ca loola la nga man ba bër set, nga door a julli sa ñaari rakkaay yoor yoor, booy xëyi door a dem xëyi. Ku ko def xaraja min zunubihi ka yawmin waladatu ummuhu la zanba la. Yonentoo ko wax, mu ne ku ko def da nga set ci bàkkaar ba mel ni keroog bala sa yaay juddoo, ba nga juddoo ci sa yaay. Xam nga loolu lu rëy la. Bokk na ci kafaara bàkkaar yu ñuy wax mooy foo jullee tee ba sëlmal rek, julleeg farata, loo yàkkamti yàkkamti, ñaar yi def ci benn. Neel astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwal hayyul qayyum ñetti yoon, ñetti yoon. Ba ngir tisbaar pare wax ko ñett, tàkkusaan, timis, gee, suba. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwal hayyul qayyum ñetti yoon. Gannaaw boo jullee julleeg farata gu ne nga wax ko, Yàlla jéggal la say bàkkaar. Naka noonu boo jullee julleeg farata ba pare nga tasab subhanallah walhamdulillahi wallahu akbar, loola nga wax ko mu nekk 100 bu manqué benn, nga mottalee ko laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, 100 ba mat, Yàlla jéggal sa bàkkaar yépp. Kon heure boo julleetee nga tasab, tasab yooya tamit day tax ñu jéggal sa bàkkaar yi. Kon nga xam ne kon am na solo, yooyu yëpp am na solo. Xadiisab ku julli ba pare bala ngaa jógee koo foofa nga ne astaghfirullah azim alladi laa ilaha illa huwal hayyul qayyum, Yàlla jéggal la say bàkkaar. Loola imaamu Tirmisi yu moo indi xadiis ba. Ba tax na wax na ne man qaala astaghfirullah azim alladi laa ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi thalaatha maratin dubura kulli salaatin ufira lahu wa in kaana farra min as-sahfi. Yonentu bi nee na képp koo xam ne gannaaw bi nga jullee ba pare, julleeg farata, wax nga astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwal hayyul qayyum ñetti yoon, sa bàkkaar yi nga xamoon yëpp Yàlla jéggal na. Doonte am nga bàkkaar bu day ni ku dem xare, xoole dem xare daw, bokk na ci bàkkaar yi gën a mag. Ànd ak loola lépp soo ko defee ñu jéggal say bàkkaar. Baaqiyaatu saalihaat di tasab, te mooy way des, way xiw yu des ya, lu ama am solo la. Muslim moo wax ne déggee nañ, jëlee nañ ci Abi Hurayrata mu ne man sabbaha llaha fi duburi kulli salaatin salaasan wa salaasin wa hamadallaha salaasan wa hamidallaha salaasan wa salaasin wa kabbarallaha salaasan wa salaasin fa tilka 99 wa qaala tamaamal mi'ati allahu akbar laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir xufirat xataayaahu wa in kaanat mithla zabadil bahri. Abi Hurayra nee na maa dégg ci yonantu bi mu ne ku julli julleeg farata ba pare tasab ne subhanallah 33 yoon, walhamdulillah 33 yoon, wallahu akbar 33 yoon, muy 100 bu manqué benn, nga mottalee benn ba ne allahu akbar laa ilaha illallahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Mu ne sa bàkkaar yi bu tolloo ni peppi ndoxu géej gi, bari naa bari ba mel ni peppi ndoxu géej gi, waxuma la géeju Ndakaaru gi de, géej yëpp bu ñu leen dagalee nga xam pepp bàkkaar yi toll ni pepp ndox ma yëpp, boo waxee lii gannaaw julli gu ne Yàlla jéggale sa bàkkaar yëpp. Kon xam nga ni lii xam na doole. Yàlla bëgg na ñëpp dem aljana, ndax pare nañu ngir dem nag, mooy po mooy wax ji. Naka noonu julleeg yoor yoor, gannaaw bi jant bi fenkee ba dox yëkkatiku, nga julli ko, lu xama xam doole la, day kafaara bàkkaar. Feek jullee goo tusubaar rek mën nañ ko faa julli. Ñaari rakka moo ca gën a néew, gannaaw faatiha loo jàng baax na. La ca gën a bari mooy 12 rakka di juróom benni sëlmal. Su ma ne ñaari rakka nag mooy benn sëlmal, suñ ne ñaari rakka mooy ñeenti sëlmal. Su ko defee buñ ne fukki rakk, maanaam juróom benni, 12 rakka mooy juróom benni sëlmal, ndax ñaari rakka nga am sëlmal muy benn rek, nga amaat yeneen ñaar sëlmal muy ñaar rek, nga amaat yeneen ñaar sëlmal muy ñett rek. Moom ku ko def doontele ñaari rakka dong nga def mu benn sëlmal nga takkoo ko, Yàlla jéggal la sa bàkkaar yépp. Soo mënee góorgóorlu na nga def ñeent muy ñaari sëlmal, Wala nga def juróom benn muy ñetti sëlmal. Nu mu gën a bëree gën a baax. Wax nañ ne tamit ku ca jàng, boo fexee bu doon ñaari rakkaa, nga fexe ba benn rakkaa ba nga jàng ca Fatiha ayatul kursi yu 10 yoon, beneen rakkaa ba nga jàng Fatiha qul walaahu 10 yoon. Yonentu bi nee na da nga am ngërmande Yàlla. Te li ñuy sàkku yam nag mooy ngërmande Yàlla. Ko xas xam ngërmande Yàlla, loo ñàkkati? Wa ridwaanu minallaahi akbar. Yërmande ju tuuti, ngërmande Yàlla ju tuuti moo gën lu dul moom. Kon sa julleeg fay nange yi, fexeel ba am loo ca xaaj boo xam ne rakkaa boo xam ne ñaar rakkaa yoo xam ne benn ba Fatiha ak 10 ayatul kursiyu, nga rukkoo, sujjóot, jugaat, Fatiha, qul walaahu 10. Ku ko def takkoo ko, da nga xam ngërmande Yàlla. Te xam nga loolu xam na doole, jar na sonne bu baax a baax a baax. Imaamu Kansuusiyu wax na tamit ne gannaaw bi nga jullee julleeg yoor yoor, joxe na ca ñaan gu am solo. Mu ne ku ko man, gannaaw bi nga jullee julleeg yoor yoor ba pare, ngay wax ne: yow Yàlla, Yàlla nga tuutil àdduna ci samay bët, màggal sa màgg gi ci sama xol bi. Yàlla nga ma dëppaleeg sa ngërmande, Yàlla nga ma rey ci sa diine ji ak topp la soo ma namee rey. Mu ne lii ku ko wax tamit yool bu rëy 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 ngay am. Allahumma saxiri dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa wafiqna li mardatika wa amitna ala diinika wa taatika. Mu ne loolu yool bu rëy rëy, imaamu Kansuusi yi moo ko joxoon benn taalibeem. Moom tamit ñu ngi ko jëlee ci imaam Ahmad, ci hadis yonantu bi lañ ko, moom tamit mu jëlee ko ci imaam Ahmad ibnu Hanbal moo ko andi, moom tamit mu jëlee ko ci hadisu yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu ngoo bokk na ci kafaara bàkkaar bari loo julli ci yonantu bi. Julli ci yonantu bi moo gaaw ci kafaara bàkkaar, day lakk bàkkaar comme ni safara di lakkee ñax, rawatina julleeg salaatul faatihi. Soo koy jàng, sa bàkkaar yi day lakku comme ni ñax ni ko safara di lakkee. Moo tax lu waay man ci góorgóorlu, na góorgóorlu ci bëri lu muy julli ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy fukkeeli kafaara bi ak juróom. Bokk na ci wax ji yonantu bi waxoon, benn waaye ñëw tawat ko ne ko: damaa bëri bàkkaar de, bay jooy. Yonantu bi ne ko: waxal lii: allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Waaja wax ko benn, mu ne ko waxaat ko, mu ne ko ñaar, mu waxaat ko ba mu ñett, mu ne ko doy na, sa bàkkaar yi Yàlla jéggal na la ko. Moo tax ñaan gu Cheikh na Tijaani fonkoon la ak suñ mag ñi. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Lu mu gàtt gàtt nga jàng ko ñetti yoon suba gi, lu mu gàtt gàtt nga jàng ko ñetti yoon ci ngoon gi. Soo mënee def lu ko ëpp nag mu gën a baaxati. Lu baax a baax la, gàtt na lool, yomb na lool. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Ku ko wax rek, Yàlla jégal sa bàkkaar yi.
إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون.